Ndaysaan Franc ngongu. Franc ne na bu ko kenn gis. Ni seen naa Franc, seen naa Dame Sène, seen naa Ibulaay. Ay parcelle. Parcelle temps yi mbooloo mbooloo mi ci parcelle. Ibulaay nga koy génne. Ibulaay bu xarañ loo koy génne. Seen naa góor a sok.
Balaa ñu dem. Waaw, taxaw
Papa Sow daa soppeeku tey de. Papa dafa soppeeku de. Papa Sow xar kanam ba soppeeku na de. Cey lamb.
Franc, Franc, coow li lan la?
Papa Sow xar kanam bi soppeeku na de.
Franc, lu xew?
Balla Diouf la àndal. Cœur de Lion, loolu ànd bu yàgg la. Seen naa ma absa. Papa Ngong dugg na. Papa Sow dugg si na ci stade bi. Papa Ngong ànd ak Franc, ànd ak Dame Sène. Gaa yaa ngi koy tëggal.
Papa Sow ngi noonu. Papa Sow ngi noonu.
Place lañ koy wutal. Waa Jàmbaar Wrestling Academy.
Ñun Siteu suñu mbër, mooy suñu lépp, mooy borom dëkk bi. Ñun ak moom xoola ba ilal abat barki maam Serap Fall. Ñu waajal nag bis bu mag di wax na ko Sénégal ñaanal, parce que combat bi nii dafa am lu bëri lu si nekk, dafa am loo xamante ne moo ko war a yóbbu feneen fu bokkut ak niveau bi mu nekk. Papa Sow moom nagu seeraas la rek, ñaaw dee day dee, rafet dee day dee, teel a dee dee, yéex a dee dee. Kon nag na teel a dee, noppal ay mboqam, ñu jooy ko benn jooy mu jeex.
Waa mais Abu.
Naka la? Bëgg naa la. Waaye maa ngi nii. Waaw.
Micro boy bu la ñu sonal.
Pour nit la. Waaw, soulager rek. Waaw.